Télécharger ci App Store ak Play Store. Agence de voyage bi wóor di Souknak Travel ak Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Li am ci réew mi, ndax reddition des comptes la wala règlement des comptes? Journal Tribune moo ko xëy di laaj ci xëtamu njëkk, teg ci dañuy wax ne bu weesoo Lat Diop ak Samuel Sarr ca kaso ba ak Farba Ngom ak Tahirou Sarr yi leen fa fekk bu yàggul, am na yeneen i kilifa yu nekk ci réew mi yoon tegi gët. Le Témoin nañu Xaadim Ba ma nga ca kaso ba, Lat Diop ma nga ca kaso ba, Samuel Sarr ma nga ca kaso ba, Farba Ngom ma nga ca kaso ba, Tahirou Sarr ma nga ca kaso ba. Bu weesoo l'homme des affaires yooyu ak politique yi ñuy teg loxo, journal Le Témoin mi ngi laaj kan moo ci nar a topp. Boole ko nag indi ci xëtamu njëkk nataalub Abdou Karim Sall ak bu Moustapha Diop. Moom Moustapha Diop, L'Observateur ne nañu fiir gi jàpp na ko, bu doonum picc mu ñuy këppatal la ñu ne mbëpp na. Jege na lool ñu woolu ko ca pôle judiciaire financier. Ak immunité parlementaire am nag, moom maire bu Louga bi, L'Observateur ne nañu bu ñu ko levéwul ci fan yii di ñëw, danañu ko dindi ci semaine yii di ñëw. Ki dem kaso bu yàggul di Tahirou Sarr, bari na ay yéenekaay yu xëy di ñu wax li ñu xam ci moom. Bokk na ci journal Point Actu mi ñuy wax ne moom Tahirou Sarr ci métier marchand ambulant ci la tàmbale ba ni ko Yàlla dénk ay milliards tey. Dakar Times jàppee ko référence ci jeunes yi, maanaam royuwaay ci ndaw ñi. Journal bi nañu 8 hectares yi suuf yi ñu wax ne da ko am ba tax ñu koy ŋawta ŋawtee ci réew mi, wuruju ko, nju jaaju ko. Vente aux enchères publiques la ñu organisé woon, teg terrain yi di ko jaay. Tahirou Sarr ñëw jënd ko ci kanamu ñëpp. Ba sub àllarba la woon, 31 ci weeru sulet atum 2019. Te sax yéenekaay bi nee nañu matul 8 hectares yi ñuy wax, 7 hectares 961 la, di suuf soo xam ne Léopold Sédar Senghor ak Cheikh Hamidou Kane ñoo ko mooman. Dakar Times nañu mënees na ko bañ moom Tahirou Sarr, waaye nag du tee ñuy wax dëgg. Lii dëgg tey dëgg mooy li ko dal ba tax ñu dugal ko ci kaso bi, dara waralu ko lu dul ay politiciens yuy xeex mu nekk ci seen biir. Ci biir loolu, journal Li Quotidien mi ngi wax ci xëta mu njëkk ne kuréel gi ñu naan Front pour la défense de la démocratie, ñi ci bokk ca nekk ci États-Unis, ñoo ngi sàkku ñu libéré ñi ñu jàpp ne ay détenus politiques lañu ci réew mi. Porte-parole gouvernement bu Sénégal di ministre Moustapha Ndiack Sarré mi doon tontu Macky Sall ba di ko méngale ak chef de gang, Les Échos nee nañu dootu ko defati ndax dégg na ca toroxtaangeem. Maître Oumar Youm tontu na ko tontu rëy, xas ko ba mu ràpp ne dallu mbooloo pare ca waa ji di Bassirou Kébé jël moom it wax ko luy tàkkate du fay. Suur soi nañu ak lu mu ci mën di doon, Macky Sall moom mi ngi ci danger, ndax gaa ñi jiite réew mi ñoo ngi baral jéego yi ngir woote loi bi may président de la République sañ-sañu mu mën a dem jëli bépp doomu Sénégal bu nekk ca Maroc andi ko ci réew mi bu la soxla, ba ci sax ñi caabi féete ginnaaw ci réew Maroc. Assemblée nationale, suur soi mi ngi ñuy wax ne woote nañu ci am ndaje tey ci yor yor. Képp ku am mbokk muy liggéeyee ci aéroport international Blaise Diagne, na nga ko ñaanal ndax dañuy dàq ci kër ga. La Sénégal nañu crise économique bu am ci AIBD moo waral ba ñu nar faa dàqee lu toll ci 500 liggéeykat, 500 travailleurs. Journal Tribune nañu toll nañu exactement ci 514 travailleurs. Seen plan dàq mu di projet de licenciement bi defar nañu ko ba pare. Cheikh Bamba Dièye mi jiite aéroport international Blaise Diagne duñu xamal ci Libération ne aéroport bu Diass bi li ñu ko yan moom la àttanoon, ndax daaw muy ci 2024 gi 7 milliards la aéroport bi liggéey, te ay charge am tolloon nañu ci 23 milliards. Les Échos nañu personnelu aéroport international Blaise Diagne ci 2022 gi ñoo ngi tolloon ci 275 travailleurs. 2024 gi bi ñu leen wàññee yokku nañu ba toll ci 938 agents, te loolee bu ko aéroport bi bëggee gàddu mooy tàkk na. Ki bëggoon a tal boppam mi ngi ci journal Le Témoin. Ubbil yéenekaay bi, benn waay la bu dëkk ca Kees, rue Sans Soleil. Journal bi nee nañu jabaram moo ko ñaan baat ba convoqué ko tribunal, waa ji ne du ko dégg, tax mu dem ca salle de bain sottoo ko essence ne bu jabar yi génn muy taal boppam.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App.